Responsabilité am jàpp date.
Mais bien sûr, Khalifa, parce que boo seetee même démb sax fële ci Diamniadio, ñoom ñëpp coow li dañu dépendre ci décision finale bu Conseil constitutionnel. Mais bul fàtte ni démb dama la junj ni la Karim Wade moo jëkk avancé baatu Cour constitutionnel. Yëf yi des na de, Khalifa. Gis nga ni ñu ko yombale ci conclusion yi noonu, dalal xel la. Loolu naxti ndaw la. Affaire yi noppee guñu. Gis nga le 2 avril bu ñu ca yeggee, est-ce que xam nga fii le 2 avril ñaata la? Gars yi ñu foog dafa ngand. 5 semaines la.
Juróomi semaine.
5 week-end la bàyyi. Fii ak le 2 avril, 5 week-end la. Lan moo fi xaj ci diggante bi? Yàggul, guddul, soriwul. Bu ñu defee ay conclusion, dugal loi bi ñuy amnistier, diggante bi ñuy voté loi bi, nit ñi seen xel yaa ngi ci yeneen. Bu ñu noppee, ñu bu ñu fi faxasee Conseil constitutionnel, kuy jëlati dogal? Est-ce que cour bi taxaw te Karim Wade moo ko annoncé waat de, moo tax ëpp na sàggane. Waaw, comme Karim moom day nekk ci daw xamoom di am dogal fii ci réew mi, man damaa jommi man.
Sénégal de.
Léegi bu ñu jëlee Conseil constitutionnel, ci yan charte la ñuy taxawalee Cour constitutionnelle? Est-ce que dina am pouvoir bi mu amoon? Est-ce que duñ ko fragiliser? Est-ce que sept sages lay am? Autant des questions yoo xam mën nañu ko poser après bu ñu jëlee dogal boobu. Kon affaire bi, Khalifa, Conseil constitutionnel, bien sûr, opposition bi li ñu def loolu moom mooy dëgg, parce que moom mooy saytu élection yi, moom mooy waat le président, mooy wax président mandat bu jeex. Mais xam nga déjà dañoo doyadal suñu Conseil constitutionnel. Jàmbaar dong nga tax ñu opposé wu ci yenn dogal. Mel ni loi bi jóge woon Assemblée nationale, mais bu dul woon loolu séddee nañu. Te dégg ngeen président démb bi mu leen di jox dox daje tey, daf leen boole ak ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice. C'est-à-dire que lépp lu ñuy def daañu ko fexee tënk ci yoon wu ko nangu ci Sénégal, ndax ay experts ci wàllu yoon, juriste, ñoom ñoo fay dajee. Xam ngeen ni duñu jël koo xam ne ànd ak président di ko yóbbu. Kan moo nekkoon démb invité Maïmouna Ndour Faye?
Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall.
Kan mooy Ismaïla Madior Fall?
Nekk na.
Moo nekkoon ministre de la Justice.
Il a tout annoncé.
Ministre de
Delluwaat li ngeen seetaan émission boobu, il a tout annoncé. C'est ce qui va se passer à Diamniadio. Baye Moussa, gis nga nguur gi ñi fi nekk, gars yi dañoo aay. Gis nga li ñuy def fonge limi si bi xutaan lañ koy waxtaanee. Après xooloo nit ñi fonge limi foog nga delluwaat déglu démb Ismaïla Madior Fall, ancien ministre de la Justice, actuel ministre des Affaires étrangères. Gis nga kii bi, trait d'union bi tey, lépp luy bàyyeekoo foofu, moom moo chargé wu tey en tant que juriste, en tant que professeur de droit, pour solal ko mbubb ba mu rafet pour mu présenter quoi international. C'est bien réfléchi, taillé. Lépp luy tukkee tey ci foofu noonu ba ci amnistie bi ñu war a dugal Assemblée nationale suba, moom annoncé na ne mu koy jekkale, parce que moom moo koy xibaar waa bitim réew. Te nag donc affaire bi, gars yi dañuy def donc li leen yoon may, muy opposition bi dañuy def li leen yoon may, dañuy def lu leen li jaadu, dañuy def li mën a nekk. Mais nag Baye Moussa, jiitee am réew ci ni ma neexee baaxul de. Fi mu nekk nii ñoom ñi ngi doxal rek, lu ñu def mu dagan, lu ñu def rek mu dagan, lu ñu def rek mu dagan. Yooyu nag maam da ko waxoon ni ko daa xëy ni maam man siiw naa, fu ma jaar ñu tàcc ma, mënu ko fent tàcc yooyu moo ma tax moom fi bàyyi ba may sa maam. Gisoo sa baay, gisoo sa yaay, gisoo say nijaay nii say tànta, parce que dañoo foogoon ni ñi leen di tàccu dañu leen a sopp. Gis nga boo demee ba lu la neex def, ndax loo def mu jàll, ndax lépp luy doolee ngi ànd ak yow, ba selon ni nga ko xalaate noonu la war a amee, ni nga ko planifier noonu la ko askan wi di consommer. Loolu day dem ba mujj pousser la ci alxamiq, mooy nga mel ni ku muus muusuloo, di wàññi sa tolluwaayu intelligence sans nga rendre ci compte. Te loolu suñu kilifa yi tey loolu la ñuy dund, Baye Moussa, parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu antanee taxaw di défendre idée bañ a dem ci élection yi, di défendre idée di yóbbuwaat yi fi Assemblée nationale. Et bul fàtte ni Conseil constitutionnel, li mu gàntu mooy loi bi ñu dëxëñaale benn phrase bu ŋànk prolongement wu mandat wu président. Mais Conseil constitutionnel gàntalugul ba léegi fonctionnement, parce que est-ce que am na ci sax sañ-sañ fonctionnement wu commission d'enquête parlementaire bi nga xam sax dañoo fof jël yëf yi jox ko toppekat bi muy procureur bi am sañ-sañu moom xëy na mën a jaar ci ministère de la Justice pour auditionner les magistrats accusés de la corruption. Bu beneen paramètre la boo xam mi ngi ci yoonam di dox de, gars yi bàyyiwuñ ci xel, mais toujours benn sortie la boo xam ne gars yi mën nañu fi génnaat pour tardel affaire yi. Bàyyi xef xippi le 2 jot, le 2 bu jotee Macky Sall du démissionner fii ak amul ku ko remplacer. Waaye léegi bu démissionné wul, sukkandiku ci benn loi bu ñu nee bu réew mi narut a am président ndax ay coowoo ca ña fa nekk jubóowuñu, ka fa nekkoon président la yoon di jàppandalal mu doxal ba keroog ñuy juboo. Loi boobu la président évoqué démb de.
Mais El Hadj Mansour, démb El Hadj Mansour, démb aussi ci discours président Macky Sall mi ngi wax naan lu ñuy def après le 2, man dinaa saisir Conseil constitutionnel, wax xamal ko, wax ko sama xalaat. Kon après le 2, kon moom xalaatu la dem avant le 2.
Après le 2, Conseil constitutionnel warut a soxla xalaat.
Moom lu démb loolu la wax.
Waaw, loolu la wax. Loolu la wax.
Phrase am boobu nag daf ma man dama ci accentué parce que li ñuy xaar moom mu jox ñu date, mais moom mu jox ñu rendez-vous après le 2.
Après le 2. Évoqué na benn article boo xam ne dina jàppandal réew mi bu fekkee kenn remplacé wu ko moom ndax situation coowal politique. Boo ngeen seetee de Baye Moussa, pourtant semaine mat na léegi ay 3 semaines avant ma doon tukki. Waxoon naa leen ni leen ba ci samay analyse mën leen oto yaa ngi daw. Nit ñaa ngi liggéey. École yaa ngi jàngi. Commerçant yaa ngi ko def seen commerce. Donc lépp ngi dox, réew mi jàmm doo nga fa nekk, mais gars yi dañoo bëgg a dàq élection yi.
Waaw.
Ngeen sàggane ko, ñu toogaat ba tey, waxaat naa leen ni leen réew mi lépp a ngi dox, nañu dem ci élection. Ngeen toog, président nee na leen mission bi ngeen ko fale woon le 10 2019 bii ñu weesu day jeex le 2, mais am na yoon wu ni bu fekkee xëccoo ci wàllu politique am na ba réew mu mënta dem, dañuy jàppale ka fa nekk mu continuer téye ko doxal ko, mbaa mu jox ko président Assemblée nationale. Joxe ak téye ban moo ci gën a Macky Sall? Téye bee koy gënal, bu téye day doxal. Parce que nee na jubóowu leen, yéen ngeen nangu ni jubóowu leen. Xamoo coow li opposition bi la, ñoom ñoo ni président Macky Sall jubóowuñu parce que fexe nañu ba indi benn climat boo xam ne askan wi yëguñu ko. Ñun yëguñu ni dëkk bi daa am fitna, yéen yëg ngeen ko, dëkk bi amul fitna.
Déedéet.
Man je démb dama gis naa ay kilifa diine yu bëri yu wax ci situation dëkk bi graaw na, foog ñu amal concertation. Man ni waaw, yow dëkk bi bu gaawoon doo sañ sa grand boubou bu set, xeeñ parfum, taxaw ci station, jël sa carburant, taal wuti jëm ñaajoo.
Ci dal.
Te boo amee per diem doo ko gàntu. Te ngeen nga ni dëkk bi daa am fitna, ana fitna ji? Léegi nag fitna jooju ñu nangul ñu ko tuumaal. Baye Moussa, ñu mi ngi mel ni ñu lay wax nitu fitna. Nitu fitna, nitu fitna, nitu fitna, nitu fitna, ba yow nga jàpp ne yow nitu fitna nga, parce que yow la. Li nga war a faj ci ful la, faj ko ci ful la. Ki nga war a reetaanal, reetaanal ak moom. Ki nga war a fowal, fowal ak moom. Te bul nangu kenn interpréter sa life. Sénégalais yi dañu nangu ñu interpréter ñu suñu life ak suñu destin. Léegi nag ñi ñu jiite nee nañu da ngeen a am fitna, ñu nangu ko. Comme am ngeen fitna, bu ñu demee élection yi day am fitna, ñu nangu ko. Élection yi boo sàgganee ñu ko nar a gañe mooy ñi ñi naan dañoo am fitna, ñu nangu ko. Ñu ni léegi dëkk bi daa amoon ay fitna ba ay bakken dee, fitna jooju nañ ko effacé ci xol yi, ñu nangu ko. Ñu dëgmal 22, non, le 2 avril, ñu ni ba léegi da ngeen di am fitna. Taxawloo ay magi jëmm, ay kilifa, ñu leen di woowee kilifa diine, di leen woowee kilifa aada, di leen woowee ñu am takkatel ndomba tànk ci Sénégal, ni leen taxaw leen ci kanamu Sénégal, ni leen waaw waaw dëkk bi daa am fitna. Ñoom ñëpp ñu dem jëm ñaajo taxaw ni waaw waaw dëkk bi daa am fitna, dëkk bi amul fitna. Mais pour crédibiliser seen dëkk bi daa am fitna, ay autorité la ñu jël teg leen publiquement, ni leen wax leen ko ba ñëpp di ko dégg. Ñu taxaw publiquement dëkk bi daa am fitna. Waa ana fitna Sénégal?
Gisuñu ko de.
Léegi nag fitna jooju mooy tax moom mu continuer. Parce que continuer gi dinañu ni xam nga président nee na Conseil constitutionnel da koy xelal après le deux, wax ko xalaatam ci nu muy doxee.
Conseil constitutionnel, ña fa nekk sax doon ay juge, duñu wax xalaat.
Ah bon?
Déedéet, texte la ñuy wax.
Ok.
Loi du xalaat.
Déedéet.
Ma tiit nag lool discours yëpp, discours bi ma ci gën a tiitloo mooy discours ki ma leen waxoon ni acteur la te feeñul, te ma laajte woon lan mooy position am. Il s'appelle Mamadou Diop Decroix. Dem moom feeñ na, wax na. Mais li ma tiitloo ci ay waxam mooy dafa joxe ñaari exemple. Nee na Hitler bi ñu jàppee nit ñi di leen rey, Hitler la wax ak kanati, am na keneen ku mu joxe comme exemple, ku mu cité comme exemple.
Cité na Hitler, cité kaw Abdou Diouf également.
Waaw, mais ci affaire loi. Mu ni Hitler bi muy jàpp juif yi di leen rey, kenn rafetluwul jëfam, waaye la mu doon def loi la, parce que ci loolu loi la sukkandiku woon. Kon du ñu nangu saa bu ñu nee lii rafetul rafetul, bu ñu indi loi boobu ba. Mais bu fekkee loi moo ko wax nag, est-ce que loi boobu ko mënuñu koo soppi? C'est-à-dire da ngay tiit, c'est-à-dire mooy lépp loo xam ne ñoom nee nañu loi mën na koo accepter, noppi nañu pour def ko Sénégal donte rafetul. Léegi loi boobu ñu ni nañ def li loi wax, toujours nañ def li loi wax aussi. Mun nañoo bañ a def li loi wax, parce que bu ñu defee li loi wax dafay ñaaw, parce que Hitler li loi waxoon la defoon te dafa ñaawoon. Kon du ñu topp ñi naan nañ def li loi wax, mais dafa fàtte ni bi muy wax contexte yi du ñu benn. Ñun loi bi ñuy wax loi wu dëkk bu ñu reyul kenn la. Lu dul ki ñu aaye ay droit mu manifeste, ñu dóor ko bal mu dee. Bi ñuy wax ay loi, loi wu dëkk bu amul guerre la. Sénégal du Hitler. Guerre mondiale Hitler 39 45 la woon, wala moom dafay nekkul bokk 39 45 kay. Contexte ba bu ñu ko méngaatlee atum 2024, y a problème. 14 18 bu ñu ko contextualiser ci atum 2024, y a problème.
Yéeme na.
Ma ni fii Sénégal fi ñu toll mooy respecte loi rek, parce que respecte loi mënta indi fitna, mënta taal guerre. Respecte loi mooy dem ci élection yii, kii gagné gagné, kii ñuy gagné dem wutiwaat, ñu continuer ci démocratie. Ki gagné ñaari mandat la mën a am, bu jeexalee mu ànd ak conseil constitutionnel. Mami, gars yi noppeeguñu pour dem de.
Waajuñu sax.
Waajaguñu pour dem. Le deux xalaatu njiit réew mi dem ci conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bu fekkee dina dund ba booba, la muy wax mu wax ko. Bu ñu amnistier Ousmane Sonko ko li ñu ko doon toppee day dañ. Bu ñu amnistier, bu ñu indee loi wu amnistie kay, li ñu doon toppee Ousmane Sonko day dañ. Mais nag na leer ni Sonko demandé wul loi. Diomaye demandé wul loi. Déthié Fall demandé wul loi. PUR demandé wul loi. Kenn demandé wul loi bu amnistie fii ci Sénégal. Kon bu ñu fi forcé loi wu amnistie, ñoom dong la. Loolu na leer ci Sénégalais.
Ñoo ko
Bu ko defee ku ñu génne kaso beeg yépp nga xam ni yow bokkoo ci ñu ñu amnistier, parce que xam naa waa APR léegi ñu commencé loxo teggeeku ci benn politicien, ñu ni dafa bénéficier wu ci grâce amnistie bi, ci ndimbalal amnistie. Commencé di ko décrédibiliser. Picc mu lakk bopp day bëgg morom. Mais fii benn bopp dong fi lakk, mooy boppam ñu dàq élection yi. Bu ñu ko teg ci kaw bopp kaneen. Nañu nangu dem ay élection, Baye Moussa, nañu dem ay élection. Loolu moo gën a rafet te loolu mooy dooleel suñu démocratie.
Surtout.
El Hadj.